Mbokk yi, ñu ngi si ñaari xaaju jotaay bi, incha allahu rabbi ñu ñëw ak yéen ci li mat a xam. Li mat a xam nag, ñu ngi ko jukkee si téereb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moom la tuddee Miftaaxul Xuyub. Ñu tànn si benn bunt boo xam ne bunt bi sëriñ bi daf ko indi si melow génnuk ruu, melow yi nga xam ne ruu gi dana ko génne si doomu aadama ji, ak melow laaj ci bàmmeel. Bu ñu ko waxtu yu mayee, bu ñu ko waxtu mayut, ñu indi rek melow génnuk ruu. Bu ëllëg incha allah rabbi ñu indi melow laaj ci bàmmeel. Wax nañu ne nit ki bu dee génn àdduna jëm alaaxira, day am ay malaaka yu weex ay kanam ba mel ni ab jant yu jóge asamaan, yor ay càngaay ak xet gu neex gu jóge àjjana. Bu ñëwee toog fu mu leen di gisee, su ko defee malaakam dee mi dal di ñëw toog ci wetu boppam, ne ko bakkan bi génnal jëm ci njégalu sunu borom subhaanahu wa taala ak ngërëmam. Bu ko defee mu génn mel ni ndox muy toqe ci mbuus. Bu ko malaakam dee mi jëlee, malaaka yooyu jël ko fa saasa def ko ci càngaay yooyu ak xet gu neex googu muy xeeñ xet gu neex. Bu ko defee daal di yéeg ak moom. Malaaka yu romb ñu laaj leen roogu sell gi kan la, ñu ne leen diw doomi diw ak diw, ci turam wa ko gënoon a neex. Buñ agsee ci asamaan su njëkk si ba yëglu ba jàll, am ñu leen gungewaat ci ay malaaka. Noonu la ñuy def asamaan suñ àgg am ñu leen gunge, asamaan suñ àgg am ñu leen gunge bañ àgg ca asamaanu juróom-ñaareel. Bu ko defee suñu borom ne leen sama jaam bi bind leen téereb jëfam ca xiliyin te delloo ko ci suuf, ndax ci laa leen bind, ci laa leen di delloo, ci laa leen di génnewaat it. Bu ko defee ñu delloo ruu googu ci yaramam, toogal ko ne ko kan mooy sa borom? Mu ne leen Yàlla. Ñu ne ko luy sa diine? Mu ne al islam. Ñu ne ko kuñ yabaloon ci yow? Mu ne Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ne ko loo daa def? Mooy dama daa jàng alxuraan, gëm ne Yàlla ko wax. Fasaasa am lu woote ci asamaan ne sama jaam bi loolu mu wax dëgg la, lalal leen ko ay laytaay ca àjjana, te solal ko ay yéere, te ubbil ko buntu ca àjjana, te yaatalal ko bàmmeelam guddaayu gisam. Ay xéewal du jóge ca àjjana di ñëw ci moom. Su ko defee am jëmm yu rafet, sol yéere yu rafet, xeeñ lu neex, ñëw ne ko bégal, bis bi mooy bis bañ la daa dig. Bu defee mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay say jëf yu baax yi nga daa jëf. Bu dee ki faatu nag ab yéefar la, safaanub lool yi lay gis. Kon bu ko defee dañuy taxaw foofu ba ëllëg incha allahu rabbi ñu ñëw si melow ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel, ndax day mel ni waxtu mi ngi jege si. Bu ko defee ñu ñëw si naafila gi nga xam ne moom lañu jële si Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu.